Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Da lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivi sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag di ziar ñëpp ci aljuma ji, mais tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, miin ngeen ko suñu écran, mu nekk koo xam te ne nekk suñu papa, nekk suñu xarit, nekk koo xam te ne macha Allah lamb da koy déglu, muy Père Diaw, taalibe Seydi Hadji Malick bi, taalibe Sëñ Babacar Sy bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité ki nga xamante ne moom mooy rakkam di léppam Aziz Ndiaye. Fan yii coow li bari waat na ci moom, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye def na ci sax sorti vidéo Balla Gaye, gis nañ ko, ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mu nekk loo xamante ni yëpp actualité la, dañuy profité nag wa fas yéene ci waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy avis ci loolu. Dañ koy bàyyi bu nuyoo jóg ci waxtaan bi. Sama papa ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la ñaanal, di ñaanal suma jarbaat bi, tur bi daf may échappé, ah Serigne Mansour Sy borom daara ji. Kon daal sama njaboot ñoo ñëw di ma laaj si, may dellu di gërëm seen kilifa muy Fallou Ndiaye, muy suma rakk nag ju baax joo xam ni bàyyi naa ko xel daal. Fallou, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal Maodo suma sëriñ, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram, di ñaan sëriñ Babacar Sy Yàlla na Yàlla yokk leeram, di ñaanal waa Tiwaawan yëpp, di ñaanal kilifa diine yi, waa Touba, Laayeen, Ñaseen, di ñaanal ñëpp rek, di ñaan ci réew mi jàmm, te di wax ni Fatma Dia, yow suma jarbaat nga, suma doom nga, suma lépp nga, ndax jàppewuma lu sëñ Babacar Sy ak gëm sa bopp, mën sa liggéey, am yar, amit teggin, xam li la tax a jóg. Moo tax à tout moment damay wax ni Médoune ak Fadal ak Fallou Ndiaye nekk nañ ci site yoo xam ne vraiment heure bu ma amee lu may wax, bu ma leen lambee ñu occupé, bu ma la lambee nga occupé, ma lamb Fadal wala Médoune, nangu naa ni site yëpp samay site lañu, waaye ñooñu ñooy samay taaw. Kon ma wax la ne la Fatma, maa ngi gërëm nag suma soxna yëpp, surtout fii suma kër la, muy soxna Mami Fall, di sëtu Cheikh Ibrahima Fall. Fii ngeen ma fekk tey, may wax rek ni maa ngi déglu say question, ñu daal di dugg nag ci li ñu war a waxtaanee. Fatma, bisimilah.
Am na solo. Ba ma laaj la leneen wala laajaguma la tey, laajaguma.
Waaw, ba nga laaj ma leneen, slogan boobu maa ko moom, ba nga laaj ma leneen.
Acca, fi may njëkk a dugg ak yow muy di ngeen am combat boo xam te ni combat bu gën a am importance ci seen carrière, muy sa doom, muy lépp, Balla Gaye numéro 2. Fan yi nag macha Allah gis nañ Balla Gaye ba woon ak bii dafa am différence. Balla Gaye ba dem INSEPS ak bii am na différence, ndax gis nañ Balla Gaye, gis nañ ay li nga xam te ne moom mooy ay vidéo, gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine ak ay vidéo, coow li bari. Lan nga ma ciy wax?
Waaw, avant tout maa ngi gërëm Aziz, di gërëm Baye, di ñaanal Balla, di ñaanal Sa Thiès, di ñaanal Moussa Fall, di ñaanal Pape Mama Fall, di ñaanal Liiru, di ñaanal Géejawaay gi yëpp. Bépp mbër mu fi nekk am combat, yàlla na Yàlla may la ndam. Di wax rek ni combat wu Balla Gaye ak Tapha Tine dimanche passé développé woon naa ci, mooy tollootuma ci làmb fu may xaste wala may xuloo wala may wax naka sudul noonu, ndax Tapha Tine suma njaboot la, Balla Gaye suma dooma, ndax Tapha Tine waxuma la moom en personne, mais ay kilifaam sumay xarit lañu, te ñoom ñëpp li ñuy def, kenn ku ne day wut teraanga pour yóbbu ko sa kër. Sport la, ndax souvent nga seetaan ci wàllu football ñaari équipe yu football, kenn ki dóor moromam 6-0, te bu match bi jeexee ñu fóonante, kenn ku nekk summi mayom jox ko moromam. Loolu la ñuy ñaan làmba dem ba toll foofu, mais du tere nag nit koo gis.
Am na fu mu far. Man Balla faruma ci moom, dama koo jur. Muy suma doom Baye Ndiaye mi nga xam ni ku xereñ ci làmb la, ku am expérience, def ay pexe ba tëgg Tapha Tine ak Balla Gaye muy revanche. Balla dem INSEPS, Tapha Tine dem Côte d'Ivoire. May gërëm Moussa Fall nag bi nga xam ne moo yor Balla Gaye, ndax dafa def geste bu grave. Mooy pour man Moussa Fall xamuma, mu nekk ci Europe, woo ma deux fois appel WhatsApp, ñu waxtaan ci côté coach su Balla Gaye bi ko yor INSEPS. Deux appels. Moussa, maa ngi lay gërëm te di xam ne yow ku ràññee nga, ku xàmme nga, du fait que xam nga ni à part Aziz ak Baye kenn gënuma sës ci Balla, ndax à 20 000 francs la ñu ànd. Ngay déglu samay vidéo di ma xamal ni ma question yooyu nga posé, ñun bàyyi nañ ci xel, ñu fexe ba li Balla Gaye liggéey ñu nëbb ci lu bare, fas yéene wane ni France ñooy njiitu Côte d'Ivoire. Kon yaakaar naa ni INSEPS gi depuis ci De Gaulle la woon ba ci président yi fi jaar yëpp, te du mbër rek la ñuy former, dañuy former karaté, judo, boxe, di bépp sport rek. Boo demee INSEPS dinañu la teg ci aw yoon. Ñu jëloon suñu doom ji nag, Aziz, jëloon ay moyens yóbbu woon ko fa contre Modou Lo, Balla Gaye dem indi fi résultat bu leer nañ. Yàlla dogal contre Tapha Tine bi, Aziz defaat ay pexe yóbbu Balla Gaye INSEPS. Et vraiment nu gis tàggat bi ñu koy tàggat, ndax benn poids bi, ndax ñoom Balla Gaye ay mburum poids lañu. Balla Gaye même bu entraîné wul, boo ko posé mu am 120 kilos. 120 kilos nag, bu ca mbëri yemee te mënta daan 140 kilos wala 160 kilos, c'est inutile muy bëre. Ñun soxlawuñu benn dayo bi, li ñu soxla mooy muscle, état d'esprit bu baax, ñu travailler ci tout le plan. Bon, te may ñaan Moussa Fall, di ko ñaan Aziz, di ko ñaan Baye Balla Gaye, li muy liggéey nañ ko nëbb ba bisu làmb ja. Xëy na bu ñëwee la 5 pour def première face à face am mook Tapha Tine ci stade bi, mu nekk loo xam ne Bawal dañuy namm pour gis Tapha Tine, ñun waa Géejawaay ñu namm pour gis forme Balla. May ñaan même bu nu dajee ci stade bi, nañu def sportivement, nañu wane ni ñoom ay mbër yu mag lañu, ñu indi yar ci stade bi, indi ay teggin, wane seen bopp, waxante wax ju rafet, kenn ku nekk dellu fa mu newoon ba làmb ci jóge si. Fatma, ba nga laaj ma leneen.
D'accord. Beneen bi mooy Sa Thiès Eumeu Sène, mu nekk combat boo xam te ne na un combat de tous les dangers. Sa Thiès def na point de presse, Eumeu Sène def na point de presse, kenn ku nekk wax nga li nga xamante ne avertir nga sa morom. Man nan nga gisee Sa Thiès ci côté communication ak Eumeu Sène? Ñoom ñaar am na luñ bokkule.
Waaw, avant tout maa ngi gërëm Mohamed Alé Ndiaye. Mohamed Alé Ndiaye xaritu Moussa Fall la, mu nekk sportif bu mag, nekk champion du monde, nekk nit ku modeste, nekk nit ku baax, yemale sportif yëpp, di xaritu Mathieu ak Alioune Seye numéro 2. Ñoo ko indi suma kër, mu jàppam du toog 2 jours te woowu ma téléphone. Mohamed, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal sa soxna, di ñaan Yàlla defal la jàmm foofu, defal nu ko nga dund ba dellusiwaat fii ci réew mi. Namm nañ la. Nga laaj ma ci combat wu Sa Thiès ak Eumeu Sène, ma bëgg a waxaat rek la ma waxoon, ndax bu ma waxaatee beneen wax, bon, nit ñi mën na ni mais Jaw li muy wax lu mu doon. Sa Thiès, combat bi kenn duñu fonk ko, mais nag man gisuma ko. Mais li ma bëggoon mooy def ma ngi ci, mooy na liggéey pour ñu gisee wala ñu déggante wala ñu toog amul njariñ. Li am solo mooy na entraîné te góorgóorlu, xam ni mi ngi bëreeg mbër Eumeu Sène. Réew mi ñu nekk muy Sénégal, sport bi ñuy def muy làmb, amul benn mbër mu ko gën doon mbër. Kon boo àndeek nit, lu mu metti metti na nga ko dëgg. Dama ni Sa Thiès moo wax ni soxlawul conseil, nañ ko bàyyi ak xelum boppam. Ma ne ko waxuloo dëgg, ñun dinañu la xelal. Man nag Géejawaay maa ci gën a ñàkk xam-xam, mais na laaj Mbay Sàmba, laaj Njéy Lum, laaj Balla Gaye, laaj Lac de Guiers, dégloo dem ca làmb ja ak mëninam li mu doon def di daan. Bu ko mënee yokk na ko yokk, mais na xam ni mi ngi bëreeg mbër. Te coow li muy bare bare, Eumeu Sène ak Sa Thiès du ñu bëri 6 minutes, ndax bu nu xasee tàkk rek bala ñoo tàggoo làmb ji jeex. Waaye maa ngi ñaan Sa Thiès Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Moussa Fall, di wax waa Kajoor yi nga xam ni combat wu Sa Thiès dañ ciy daj lu bëree bare, di ko wax waa Waalo, di ko wax waa Casamance, di ko wax waa Guédiawaye, di ñoon di ñaan autorités yi ñu jàppale ko. Man soxlawuma ci moom dara, moom Sa Thiès.
Soxla.
Non, sama taxawaay mooy sama dooma am na yoonu mu jaar di liggéey. Ku gañe Rëg-Rëg war nga mën a gañe Eumeu Sène. Lii ma koy wax mooy sama gise ak moom, lii ma koy wax mooy sama conseil ak moom. Mais dama bëgg wax ni lii may wax fii ak mu ngi bëre rek dama koy wax. Dama jàpp ni sama doom mooy bëre, may ñaan mu déglu ñi mu war a déglu, te man bu mu ma déglu. Waaye bu mu bëree te dégluwul Aziz, bu mu bëree te dégluwul Baye, bu mu bëree dégluwul Balla Gaye, na déglu Mbay Sàmb, na déglu Njéylum. Ñooñ ñooy borom xam-xam yi nekk ci Géejawaay. Man nag bu ma laaj ndax bokk naa ci ñi gën a ñàkk xam-xam. Man daal li ma man mooy ñaanal ko Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla may ko jël bu sedd guy ci daraja Yonent bi. Fatma, ba nga laaj ma leneen.
D'accord. Fi may duggee tamit mooy sànq da nga koo tudd, muy Aziz Ndiaye, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko félicité. Kon ni may wax rek, di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy doomam boobu di maman Aziz, suñu sista boobu, sëy bi Yàlla na barkeel ci barke Yonent bi. Di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy Aziz Ndiaye, lépp loo xamante ne rek def na ko ci, Yàlla na ko Yàlla barkeel, dem ba ay sëtam di ko fay. Kon li ma wax rek, dafa nekk koo xam te ne ku ñu naw, ndax ñun ay taalibe Cheikh lañ, te bu defee dara ñun ñëpp dañ ciy kontaan, ndax gis nañ ki nga xam te ne moom mooy xabru Mame Babacar Sy bi nga xamante ni def na fa macha Allah ay or yoo xamante ni macha Allah boo ñëwee da ngay am satisfaction. Que li ma wax rek, xam Aziz Ndiaye fierté la ci yoonu Tidiane. Franchement di ko félicité bu baax a baax ak li nga xamante ne defal na ko maman Aziz, mu nekk loo xamante ne yoon boo xamante ne référence la, ndax ku yor sa doom war ngaa mën a investir ci moom, ku yor ci sa doom war nga koo mën a teral. Mu nekk loo xamante ni daal en tout cas ñi ngi ko koy gërëmee bu baax a baax a baax a baax. Mais gis nañ ni depuis mariage ba ba tey polémique yi bari nañ. Dégg na sax keroog Baye def na ci benn sortie, dem nañ ba benn instant sax ñuy génnee ay ñoo xamante ne ay doom baayu Aziz, naan Aziz Samba Alaar la, moom mi muy def day puukare, day wonewu. Loolu nan nga koy déggee?
Fatma, bu ma la waxee dëgg rek, li ma doon révélé léegi intéressé wu ma. Li nga ma doon laaj ci làmb, maa ngi ci doon wax, mais ñoruma. Dafa fekk na ñooñu di wax.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag di ziar ñëpp ci aljuma ji, mais tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, miin ngeen ko suñu écran, mu nekk koo xam te ne nekk suñu papa, nekk suñu xarit, nekk koo xam te ne macha Allah lamb da koy déglu, muy Père Diaw, taalibe Seydi Hadji Malick bi, taalibe Sëñ Babacar Sy bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité ki nga xamante ne moom mooy rakkam di léppam Aziz Ndiaye. Fan yii coow li bari waat na ci moom, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye def na ci sax sortie vidéo Balla Gaye, gis nañ ko, ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mu nekk loo xamante ni yëpp actualité la. Dañuy profité nag wa fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy avis ci loolu. Dañ koy bàyyi bu nuyoo dugg ci waxtaan bi. Sama papa ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la ñaanal, di ñaanal suma jarbaat bi, tur bi daf may échappé, ah Serigne Mansour Sy borom daara ji. Kon daal sama njaboot ñoo ñëw di ma laaj si, may dellu di gërëm seen kilifa muy Fallou Ndiaye, muy suma rakk nag ju baax joo xam ni bàyyi naa ko xel daal. Fallou, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal Maodo suma sëriñ, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram, di ñaan sëriñ Babacar Sy Yàlla na Yàlla yokk leeram, di ñaanal waa Tiwaawan yëpp, di ñaanal kilifa diine yi, waa Touba, Laayeen, Ñaseen, di ñaanal ñëpp rek, di ñaan ci réew mi jàmm, te di wax ni Fatma Dia, yow suma jarbaat nga, suma doom nga, suma lépp nga, ndax jàppewuma lu sëñ Babacar Sy ak gëm sa bopp, mën sa liggéey, am yar, amit teggin, xam li la tax a jóg. Moo tax à tout moment damay wax ni Médoune ak Fadal ak Fallou Ndiaye nekk nañ ci site yoo xam ne vraiment heure bu ma amee lu may wax, bu ma leen lambee ñu occupé, bu ma la lambee nga occupé, ma lamb Fadal wala Médoune. Nangu naa ni site yëpp samay site lañu, waaye ñooñu ñooy samay taaw. Kon ma wax la ne la Fatma, maa ngi gërëm nag suma soxna yëpp, surtout fii suma kër la, muy soxna Mami Fall, di sëtu Cheikh Ibrahima Fall, Fii ngeen ma fekk tey, may wax rek ni maa ngi déglu say question, ñu daal di dugg nag ci li ñu war a waxtaanee. Fatma, bisimilah.
Am na solo. Ba ma laaj la leneen wala laajaguma la tey, laajaguma.
Waaw, ba nga laaj ma leneen, slogan boobu maa ko moom, ba nga laaj ma leneen.
Acca, fi may njëkk a dugg ak yow muy di ngeen am combat boo xam te ni combat bu gën a am importance ci seen carrière, muy sa doom, muy lépp, Balla Gaye numéro 2. Fan yi nag, macha Allah, gis nañ Balla Gaye ba woon ak bii dafa am différence. Balla Gaye ba dem INSEPS ak bii am na différence, ndax gis nañ Balla Gaye, gis nañ ay li nga xam te ne moom mooy ay vidéo, gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine ak ay vidéo, coow li bari. Lan nga ma ciy wax?
Waaw, avant tout maa ngi gërëm Aziz, di gërëm Baye, di ñaanal Balla, di ñaanal Sa Thiès, di ñaanal Moussa Fall, di ñaanal Pape Mama Fall, di ñaanal Liiru, di ñaanal Géejawaay gi yëpp. Bépp mbër mu fi nekk am combat, yàlla na Yàlla may la ndam. Di wax rek ni combat wu Balla Gaye ak Tapha Tine dimanche passé développé woon naa ci, mooy tollootuma ci làmb fu may xaste wala may xuloo wala may wax naka sudul noonu, ndax Tapha Tine suma njaboot la, Balla Gaye suma dooma, ndax Tapha Tine waxuma la moom en personne, mais ay kilifaam sumay xarit lañu, te ñoom ñëpp li ñuy def, kenn ku ne day wut teraanga pour yóbbu ko sa kër. Sport la, ndax souvent nga seetaan ci wàllu football ñaari équipe yu football, kenn ki dóor moromam 6-0, te bu match bi jeexee ñu fóonante, kenn ku nekk summi mayoom jox ko moromam. Loolu la ñuy ñaan làmba dem ba toll foofu. Mais du tere nag nit koo gis am na fu mu far. Man Balla faruma ci moom, dama koo jur, muy suma doom. Baye Ndiaye mi nga xam ni ku xereñ ci làmb la, ku am expérience, def ay pexe ba tëgg Tapha Tine ak Balla Gaye muy revanche. Balla dem INSEPS, Tapha Tine dem Côte d'Ivoire. May gërëm Moussa Fall nag bi nga xam ne moo yor Balla Gaye, ndax dafa def geste bu grave. Mooy pour man Moussa Fall xamuma, mu nekk ci Europe, woo ma deux fois appel WhatsApp, ñu waxtaan ci côté coach su Balla Gaye bi ko yor INSEPS. Deux appels. Moussa, maa ngi lay gërëm te di xam ne yow ku ràññee nga, ku xàmme nga, di fait que xam nga ni à part Aziz ak Baye kenn gënuma sës ci Balla, ndax à 20 000 francs la ñu ànd. Ngay déglu samay vidéo di ma xamal ni ma question yooyu nga posé, ñun bàyyi nañ ci xel, ñu fexe ba li Balla Gaye liggéey ñu nëbb ci lu bare, fas yéene wane ni France ñooy njiitu Côte d'Ivoire. Kon yaakaar naa ni INSEPS gi depuis ci De Gaulle la woon ba ci président yi fi jaar yëpp, te du mbër rek la ñuy former, dañuy former karaté, judo, boxe, di bépp sport rek. Boo demee INSEPS dinañu la teg ci aw yoon. Ñu jëloon suñu doom ji nag, Aziz jëloon ay moyens yóbbu woon ko fa contre Modou Lo, Balla Gaye dem indi fi résultat bu leer nañ. Yàlla dogal contre Tapha Tine bi, Aziz defaat ay pexe yóbbu Balla Gaye INSEPS. Et vraiment ñu gis tàggat bi ñu koy tàggat, ndax benn poids bi, ndax ñoom Balla Gaye ay mburum poids lañu. Balla Gaye même bu entraîné wul, boo ko posé mu am 120 kilos. 120 kilos nag, bu ca mbëri yemee te mënta daan 140 kilos wala 160 kilos, c'est inutile muy bëre. Ñun soxlawuñu benn dayo bi, li ñu soxla mooy muscle, état d'esprit bu baax, ñu travailler ci tout le plan. Bon, te may ñaan Moussa Fall, di ko ñaan Aziz, di ko ñaan Baye Balla Gaye, li muy liggéey nañ ko nëbb ba bisu làmb ja. Xëy na bu ñëwee la 5 pour def première face à face am mook Tapha Tine ci stade bi, mu nekk loo xam ne Bawal dañuy namm pour gis Tapha Tine, ñun waa Géejawaay ñu namm pour gis forme Balla. May ñaan même bu nu dajee ci stade bi, nañu def sportivement, nañu wane ni ñoom ay mbër yu mag lañu, ñu indi yar ci stade bi, indi ay teggin, wane seen bopp, waxante wax ju rafet, kenn ku nekk dellu fa mu newoon ba làmb ci jóge si. Fatma, ba nga laaj ma leneen.
D'accord. Beneen bi mooy Sa Thiès Eumeu Sène, mu nekk combat boo xam te ne na un combat de tous les dangers. Sa Thiès def na point de presse, Eumeu Sène def na point de presse, kenn ku nekk wax nga li nga xamante ne avertir nga sa morom. Man nan nga gisee Sa Thiès ci côté communication ak Eumeu Sène? Ñoom ñaar am na luñ bokkule.
Waaw, avant tout maa ngi gërëm Mohamed Alé Ndiaye. Mohamed Alé Ndiaye xaritu Moussa Fall la, mu nekk sportif bu mag, nekk champion du monde.
Nekk nit ku modeste, nekk nit ku baax, yemale sportif yëpp, di xaritu Mathieu ak Alioune Seye numéro 2. Ñoo ko indi suma kër, mu jàppam du toog 2 jours te woowu ma téléphone. Mohamed, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal sa soxna, di ñaan Yàlla defal la jàmm foofu, defal nu ko nga dund ba dellusiwaat fii ci réew mi. Namm nañ la. Nga laaj ma ci combat wu Sa Thiès ak Eumeu Sène. Ma bëgg a waxaat rek la ma waxoon, ndax bu ma waxaatee beneen wax, bon, nit ñi mën na ni mais Jaw li muy wax lu mu doon. Sa Thiès, combat bi kenn duñu fonk ko, mais nag man gisuma ko. Mais li ma bëggoon mooy def ma ngi ci, mooy na liggéey pour ñu gisee wala ñu déggante wala ñu toog, amul njariñ. Li am solo mooy na entraîné te góorgóorlu, xam ni mi ngi bëreeg mbër Eumeu Sène. Réew mi ñu nekk muy Sénégal, sport bi ñuy def muy làmb, amul benn mbër mu ko gën doon mbër. Kon boo àndeek nit, lu mu metti metti, na nga ko dëgg. Dama ni Sa Thiès moo wax ni soxlawul conseil, nañ ko bàyyi ak xelum boppam. Ma ne ko waxuloo dëgg, ñun dinañu la xelal. Man nag Géejawaay maa ci gën a ñàkk xam-xam, mais na laaj Mbay Sàmba, laaj Njéy Lum, laaj Balla Gaye, laaj Lac de Guiers, dégloo dem ca làmb ja ak mëninam. Li mu doon def di daan, bu ko mënee yokk na ko yokk, mais na xam ni mi ngi bëreeg mbër. Te coow li muy bare bare, Eumeu Sène ak Sa Thiès du ñu bëri 6 minutes, ndax bu ñu xasee tàkk rek, bala ñoo tàggoo làmb ji jeex. Waaye maa ngi ñaan Sa Thiès Yàlla may ko ndam, di ñaanal Moussa Fall, di wax waa Kajoor yi nga xam ni combat wu Sa Thiès dañ ciy daj lu bëree bare, di ko wax waa Waalo, di ko wax waa Casamance, di ko wax waa Guédiawaye, di ñoon di ñaan autorités yi ñu jàppale ko. Man soxlawuma ci moom dara, moom Sa Thiès. Non, sama taxawaay mooy sama dooma am na yoonu mu jaar di liggéey. Ku gañe Rëg-Rëg war nga mën a gañe Eumeu Sène. Lii ma koy wax mooy sama gise ak moom, lii ma koy wax mooy sama conseil ak moom. Mais dama bëgg wax ni lii may wax fii ak mu ngi bëre rek dama koy wax. Dama jàpp ni sama doom mooy bëre, may ñaan mu déglu ñi mu war a déglu, te man bu mu ma déglu. Waaye bu mu bëree te dégluwul Aziz, bu mu bëree te dégluwul Baye, bu mu bëree dégluwul Balla Gaye, na déglu Mbay Sàmba, na déglu Njéylum. Ñooñ ñooy borom xam-xam yi nekk ci Géejawaay. Man nag bu ma laaj, ndax bokk naa ci ñi gën a ñàkk xam-xam. Man daal li ma man mooy ñaanal ko Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla may ko jël bu sedd guy ci daraja Yonent bi. Fatma, ba nga laaj ma leneen.
D'accord. Fi may duggee tamit mooy sànq da nga koo tudd, muy Aziz Ndiaye, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko félicité. Kon ni may wax rek, di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy doomam boobu di maman Aziz, suñu sista boobu, sëy bi Yàlla na barkeel ci barke Yonent bi. Di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy Aziz Ndiaye, lépp loo xamante ne rek def na ko ci, Yàlla na ko Yàlla barkeel, dem ba ay sëtam di ko fay. Kon li ma wax rek, dafa nekk koo xam te ne ku ñu naw, ndax ñun ay taalibe Cheikh lañ, te bu defee dara ñun ñëpp dañ ciy kontaan, ndax gis nañ ki nga xam te ne moom mooy xabru Mame Babacar Sy bi nga xamante ni def na fa, macha Allah, ay or yoo xamante ni macha Allah, boo ñëwee da ngay am satisfaction. Que li ma wax rek, xam Aziz Ndiaye fierté la ci yoonu Tidiane. Franchement di ko félicité bu baax a baax ak li nga xamante ne defal na ko maman Aziz. Mu nekk loo xamante ne yoon boo xamante ne référence la, ndax ku yor sa doom war ngaa mën a investir ci moom, ku yor ci sa doom war nga ko mën a teral. Mu nekk loo xamante ni daal, en tout cas ñi ngi ko koy gërëmee bu baax a baax a baax a baax. Mais gis nañ ni depuis mariage ba ba tey polémique yi bari nañ. Dégg na sax keroog Baye def na ci benn sortie, dem nañ ba benn instant sax ñuy génnee ay ñoo xamante ne ay doom baayu Aziz, naan Aziz Samba Alaar la, moom mi muy def day puukare, day wone woo. Loolu nan nga koy déggee?
Fatma, bu ma la waxee dëgg rek, li ma doon révélé léegi intéressé wu ma. Li nga ma doon laaj ci làmb, maa ngi ci doon wax, mais ñoruma. Dafa fekk na ñooñu di wax li ñu bëgg duñ ko mas a am. Xam nga ku ne bëgg na am accès ci Aziz, maanaam nga accès xam ko, miin ko, di jëflante ak moom. Mais Fatma, Aziz jàmbaar la. Aziz Ndiaye jàmbaar la. Waa Tiwaawan xam na ni Aziz jàmbaar la. Waa Touba xam na ni Aziz jàmbaar la. Ñaseen yi xam ni Aziz jàmbaar la. Tiwaawan nag Leneen la, waaye man mii nag maa xam Aziz. Xam nga kan moo ma gën a xam Aziz? Xujja Jóob yaayam, Ala Njaay baayam, Masata Njaak ak baay ak ñi mu bokkal ndey ak baay ak ñi mu bokkal baay. Ma di la wax ni en réalité sama waa jooju, gor soosu, nit ku baax kooku, nit ku jàmbaare kooku, nit ku am kóllëre, nit ku xàmme, nit ku dul changé àndu démb, nit ku yor jukkay garmi, nit ku mën a partage, nit ku xam ni bu ci réew mi amoon juróom kon leneen mooy xew. Fan ma dooma laaj kat nga xam Aziz. Aziz bi ma xamanteeg moom ak léegi bientôt ñu ngi dugg 32 at wala 33 at. Ndax sport bii di làmb moo tax ma xamanteeg Aziz. Duma lim ñi ma doon àndal di ànd ak Aziz bee, danaa ci lim suma waajee muy Daouda Seck, di ñaan yàlla na Yàlla yokk leeram ci suufu Daaru Salaam. Fatma Dia, mës nga gis sénégalais bu mel ni Aziz? Soo ko mësee gis da nga koy wax. Waaye yooyu ñooñu nga xam ni man duma leen seetaan, duma leen déglu. Boo demee en France ba ngi fees dell ak ay sénégalais, nga dem Italie ma ngi fees, nga dem Allemagne, dem ci réewu tubaab yépp, sénégalais yi ñu ngi fa di daan seen doole, di ay gor, di rayante di indi ci réew mi, di rayante di teral seeni bokk. Ñooñu dañuy dund Aziz, mais ay quelques personnes yi nga xam ne man wax dëgg Yàlla xamuma seen tur, sentiruma leen. Xam nga li gën a metti ngay xas as gor soo xam ni boo waxee ba pare yow da ngay retourner xam ne li ngay wax du dëgg. Nit ku am crédibilité, nit ku am niveau, nit ku nu yar, nit ku bokk ci yax bu baax, nit ku nitee. Mais Europe am na booy bii fa nekk di wax ci làmb, nu mu tudd, rastaman bi mas dama fi sànni xeer sax, nu mu tudd?
Bakary Sow.
Ah, Bakary dama jàpp ni man maa ko jur, ndax Bakary dafa niroog sama doom. Te Bakary na ko mbër yëpp bàyyi xel, Bakary dëgg rek lay wax. Bakary dama nam ma sax daf ma gëj a sànni xeer. Non si Bakary en réalité ñun nanu ko ñaanal ñun waa làmb, ndax waxu Bakary dafa am poids. Bakary day wax dëgg, Bakary sportif la, li muy wax daf ko jëf ci métier mi muy def, nit ñi gis. Mais Bakary souvent boo gisee man Père Diaw ma def naka dusul noonu, dama nam ma say xeer, ndax yow li ngay wax du ay xeer, li ngay wax dëgg la. Mais yeneen nit yooyu du ma tudd seeni tur. Adamo li muy doy doy waar doo gis mu xas Aziz. Adamo non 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 non, ndax Tiwaawan laam. Te ma wax la Aziz lan la def.
Lu mu defati?
Waxuma la ci doomam. Aziz yóbbu na papam 20 fois Makk, yóbbu na yaayam 19 fois Makk. Aziz ñi mu yóbbu Makk, ñi dem umra ak ñi dem Makk, 110. Man xam naa ko. Nga yóbbu 110, yóbbu say bokk ñi nga bokkal ndey ak baay, yóbbu ñi nga bokkal baay, yóbbu say nijaay, yóbbu say bàjjen, yóbbu say tante, yóbbu ba yóbbu dëkkandoo yi, yóbbu say doom. Yow manoo sax taal cin nga toog naan Aziz Ndiaye 1 ak 2. Ñun nawuñu la, du ñu tudd sax sa tur ngay am buzz naan diw nee na. Yow say moroom raw nuñ la yàgg na. Yow tekkiwoo dara, yow amoo way. Aziz dey bu amoon fu ñuy gisee suñu borom, boo fa demee suñu borom ni la Aziz sama jaam la, jaam bu baax mooy Aziz. Ndax wàllu Yàlla yonent bi nga xam ne ku ñu bind moo tax mu yóbbu fa 110. Gàmmu Tiwaawan jot, nga xam ni bu gàmmu Tiwaawan masaan jot, kenn ku nekk yaa ngi ni siiw am nag, ñii ni siiw am xar, ñii ni siiw am bëy. As dàq 150, boole ko ay tonni ceeb ki diwlin. Waa ñoom lan la ñu bëgg?
Jël xaaju milliard def ko si jumaa.
Waa xanaa Sadio Mané mi yore milliard dafa gën Aziz? Ay ñoom Messi dañoo gën Aziz? Aziz fi ñu binde Sadio Mané lañ ko binde, mu am teraanga, am mënoon ko yemale ci boppam, sédd ko ñëpp.
Aziz bëggul coggu. Aziz jamais nga gis ko muy daw, nga gis ay nit wër ko di ko coggu. Aziz Fatma Dia, Aziz bëggul coggu, ndax man mii di magam damay toog 6 mois wala un an du ma gisanteeg Aziz. Te bu ma doon dem bis bi nekk këram, du ma boddi te du ma sànni. Barke dem bi ma mayee sama doom ji, mag ma woowee ca mag ni ma damay maye sa doom ji. Ñi mu àndaloon bi mu amul dara la ànd ak ñoom ba tey, te ku mu àndal jëriñ na la. Yéen ñooñu di wax, yéenay sàmba àllaar. Nun moo boobu fàtte nañu ko sax. Ndekete yow amoo xëy, amoo ngont, sa pexe mooy nooy def ba gis Aziz. Mënoon nga ñëw jaar ci ñun, ñu présenté la Aziz.
Daa am ku nekk di xas Aziz.
Non, man yi xam nga Fatma, bu may tudd turam sax dama koy may buzz. Moom xam na boppam. Ñi tekki dara ci Europe, Asie, États-Unis, ba ba ngay dem Makk ji dëkk yonent bi, ba ba ngay dem Médine, ñooñu xam nañu kan mooy Aziz Ndiaye. Genn wàllu milliard, non, c'est le jamais vu. Genn wàllu milliard la Aziz Ndiaye def ci jumaay Tiwaawan.
30 milliards la bëgg def, moom la ci bëgg a def, incha Allah.
Dama ne la fii ak jumaa ji parewul, bañul miraas boppam. Aziz doxul ci xaalis, waaye kooku moo amul doom ju mu mayee, kooku moo amul ku mu teral, kooku moo amul doomu baay, kooku moo amul ku mu bokkal ndey ak baay. Ñooñu di wax, waaye Aziz wàccoo naag fameem, wàcceeg ay najaayam, wàcceeg ay tantam, wàccoog ay xaritam, wàccoog Géejawaay. Corona bi bi mu ñëwee, ñaari camion la gaari ci biir Géejawaay. Man 3 tonnes ceeb la ma jox ak 11 15 diwlin, ni ma jox ko say dëkkandoo. Te man Aziz jaralu ma fen, mais biig laa toog rek seetaan ay waya waya. Ma ni nag tey nag jot na ñu tontu ñii. Waa daal Aziz daal am doomam Maam Bint, man mii maa ko may Aziz. Bi ñuy maye Maam Bint, maa ngi toog. Sunu taaw, xam nga kun ko tuddee? Alaaji Ale mooy taawu Aziz. Mu amaat doom tudde ko yaayam. Aziz ñetti doomi jigéen la am. Seen yaay daj lu nekk ci moom. Ku ne seetaan ni vidéo yi. Yonent bi xam nga lan la permettre musique. Yonent bi nee na booy maye sa doom bu jigéen, boo yar ba mu màgg, sàmm boppam, nga maye ko bu la neexee ci waxin, ndax dëkk bi dafa naq di waxee, loo fa def dagan na. Aziz, loolu ñaanuñu ko Yàlla, bëgguma ko sax tudd. Bu dëdd woon mama, mama donn lu ëpp loolu. Pourtant jëkkëru mama ñàkkul dara, mais Aziz daf ko wan ni ko lii ma defal mama, mama moomu ko, ndeyama ko moom, mooy cëram. Mama kenn mësu koo gis mu baali, kenn mësu koo gis fenn. Ma ngi toog ci kanamu miis, muy sunu ñaareel bu baax boobu. Bu Maam Bint génnee àdduna ba léegi, mu uuf doomu Maam Bint yi, yor leen, xiifuñu, maruñu, toppatoo seenam njàng, yor leen ba doomu sëtu Seydina Limaamul Maadiyu. Xool dëkk bi yépp, doomu Aziz doy ko ci, mu dem talal loxoom, Aziz may ko ko ba pare wan ni leen bu leen am jaaxle. Kon kooku bu naan Aziz Samba Alar la, moom nun amuñu luñ ko mën a motiver, luñ ko mën a wax. Te nag dafa am siit di wax, siit yi du jeex fii ci réew mi. Ñun du nu mës a tudd turam. Xaayaan ku dégg séeréer. Aziz Ndiaye, dama ne est-ce que dégg nga li ma wax? 110 la yóbbu. Yóbbu na papam 20 yoon màkk, yóbbu yaayam 19 yoon màkk, yóbbu rakkam yi mu bokkal ndey ak baay, yóbbu doomu baayam yi, yóbbu ñëpp. Magam jooju moo am choix di liggéey. Magam jooju ñuy wax, nga xam ni man barka démb sax laa ko gis ci site internet bi démb ci guddi, dal di lijjanti loolu, ñu wax ma ni mu demee. Aziz wàccoo na ak moom, dawal otoom ba yegg. Ànd nanu de maag Aziz. La ga Aziz jox du ma ko wax.
Ah, dem ngeen fa?
Ah non, man bi ma ko gisee laa ni kii ànd naa fa ak Aziz. Te Aziz képp kuy bokkam, ndem nun ñii di jaamur, man de Aziz li mu ñàkk ci man ëpp na 10 millions. Man yóbbu na ma màkk. Bi ma jógee màkk, au lieu mu woowaat Seras waa Fora ni leen indi leen ma nag, Aziz moo dem Fora jëndal ma ndagu 1 million, indi ceeb ak diwlin toog. Sama jabar dem màkk, mu jëndal ko nagu 500 000. Waa Aziz lu mu nu deseel? Ku dimbali say bokk, dimbali say mbokk, Tabax jumaa yi, tabax jàkka yi, école ba mu doon jàng mu tabax ko. Waaye Aziz, bu ma jarul wax ba ñaq. Waaye Fatma Dia, sa taalibi sëriñ bi la ñu laal. Jëlal ma sëriñ Babacar, yow wañal ma caméra bi.
Sëñ Babacar ñaanal na ko bu yàgg.
Sëriñ Babacar ngi nii. Aziz nag dellu sil, ku nar a gàtt fan wala say morom nar laa raw, yaay laal Aziz. Ndax ku laal Aziz Touba jog, ku laal Aziz Tiwaawan jog, ku laal Aziz ndeysaan ma nga ca sëtu Seydina Limaamu ya ñooy goroom, ku laal Aziz ñeseen yi jog, ku laal Aziz chrétien yi jog, ku laal Aziz Géejawaay jog, ku laal Aziz mibas bi bàyyam dëkk jog. Aziz mooy Sénégal. Mais Aziz amul yow ma Aziz amul sa jot pour di la tudd. Yow da ngaa tekki dara. Yow dëkk ba nga ne du ma tudd turam, wëndeelu nga fa nekkee. Sénégalais yi am jom te nekk ci dëkk ba, bu nu jullee ñaanal seen bopp, ñaanal seen waajur, dañuy.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud, dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.